Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision, ñoo ngi leen di nuyu, rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi nag, tey maa ngi ànd ak Moussa Diop ci kàddu gi, seen mbokk Arona Cissé ci wàllum caméra bi, Seexuna Kan ànd ak sama doyen Moussa Diop mi ngeen ràññee ci liggéey bu rafet bu muy liggéey ci milieu média ci département bu Mbacké, ànd ak Cheikh Fallou Thiam Xasaayit. Mbokk yi nag, tey opération leeral Touba, li tax jamono jii may waxee ak yéen 23 heures jot na ba tegal 34 minutes, ñu daal di wàcc sur le terrain senevision.com wan leen nag opération leeral Touba. Li mata wane bokk na ci liggéeyu Touba ca kanam. Moussa Diop, lamp yi ngay gis, Touba ca kanam ñoom ñoo ko fi def ci gox yi ak goxaat yi. Fii may waxee yow nag mooy ancien garage bi. Yii jamono ji am na jamono jaar fi heure bii ñu bari ñemewuñ ko ndax ab lëndamaay. Touba ca kanam nag ñëw leeral ko. Tey nag ñu fas yéene ñëw wan leen ko. Moussa Diop, ñu jox la kàddu gi.
Jërëjëf Serigne Arona, sant Yàlla rek, julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni ni nga ko waxee noonu la, ñoo ngi fii ci mbedd min jaar mooy diggante gare routière bu njëkk bi ak marché Daaru Marnaan. Soo ñëwee foofu da nga gis ni tubaarkàlla macha Allah, mbooleem li nga xamante ni moom la waa Touba ca kanam digge woon ak askan wi, nga xamante ne da leen waxoon ni leen jox leen ma lu ngeen man, ma defal leen ko fu ngeen xam. Mel na ni loolu moo tax tey jii ñu gis mbedd yi leer naññ fii yëpp. Bu njëkk insécurité bi dafee bari woon lool, muy marché Daaru Marnaan ak li ko wër. Waaye tey gis nga fi mu toll nii ñu nekk, ñoo ngi nii di jàkkaarloog fi nga xam ne moo di tali bi jëm tali bu bees. Waaye nag soo gisee li ñu wër lépp leeral nañ ko ba mu leer naññ. Kon lii di jëf ji nga xamante ni mooy jëfi Touba ca kanam joo xam ni daa fekk ca jëf ja nga xam ni daañu ko jëf naka jekk ca lii ñëw dem fekk ko ca. Nga xam ni Serigne Touba Xaadim Rasoul la mbooleem lu mu ñaanoon ca xës dëgg di Matlabul Fawzayni tey yaakaar naa ni lu jotagul rek, waaye léppay am ca am na ba pare, ndax lépp lu muy ñaan bala mu koy ñaan Yàlla def na maam ba pare. Waaye orma yoo xam ne jox na ko suñu borom subhaanahu wa taala moo tax muy ñaan di def ay tawassul, di def yeneen ak yeneen. Gis nga fii tey mbedd mi nekk ci diggante banque bi dugg ci gaaru ceer bu njëkk bi, gis nga ko ni mu mel tey Arona. Sa puso sax su fi waddee mën ngaa taxaw for ko, sa dërëm su fi waddee mën ngaa taxaw for ko. Waaye loolu lii ana ñan ñoo koy def, ana ñan ñoo initié lii? Muy taalibey Serigne Touba yi nga xamante ni dañoo jaay seen lépp jënde ko ngir Seexul Xadiim. Gis nga nit ñi tey dañuy liggéey ba 23 heures jàpp minuit, tey jii loolu la ñuy def. Gis nga biir gaaru ceer bu njëkk bi nag Arona, moom lañ dugg nii. Gaaru ceer bu njëkk bi la ñu dugg nii. Gis nga nag mboolem gaaru ceer bi foo ci xool rek lamp yaa ngi leer naññ, mu ni naññ, nga xamante nit ñi kon mën nañoo wéyal seen ab liggéey ba heure bu leen neexee. Lan moo sabab tey lii liggéey bu nga xamante ni Touba ca kanam def nañ ko? Yaakaar naa ni Touba ca kanam seen taxawaay ci dëkk bi, seen taxawaay ci njaboot ak Serigne Touba gi, seen taxawaay ci way ñàkk yi, ci social. Kon lii nag bokk na ci li nga xamante ni day taxawaay la boo xam ni kenn ku nekk war ngaa taxaw sant gërëm Touba ca kanam, waaye itam rawatina njiit yi nga xam ni ñoo nekk ci Touba ca kanam. Ca itam seen xalaat mooy lépp loon gis Màkka ak Madinatu Munawwara, lépp lu nekk ci réew yi gën a sori ci àddina, su ñëwee fekk ci dëkk bu sell bi nga xamante ne moo di Touba. Kon nag ñun murid yi, ñun taalibe yi, yaakaar naa war nañoo am takkaata laxasaay gën a jaajuwaat, ndax kat joxe nañu ay 200 fu ci luñ man, waaye itam fii ñu ko def Arona, yaakaar naa ni lu ñu gis la. Ndax lii tey jii kat taalibe Serigne Touba yi ñoo nii la Serigne Touba waxoon ni kenn bu mu leen mënal ba leen di sañal. Yaakaar naa moo tax tey lii kenn du mënal murid yi ba leen di sañal, moo tax seen indépendance la ñuy yor seen liberté totale, fa seen di jëfal seen bopp, di laaj ay 28 lañ njëkkoon ca jamono Serigne Touba ba tabax ca yooyu jamono. Raay bi ñëw, jumaa ji ñëw, lépp ñu taxaw def ko, lépp loo xamante ne soxla nañ ko booba Serigne Touba Xaadim Rasoul ci ay nekkam, ba ci ginnaawam Cheikh Moustapha, ba ci Cheikh Madul Fadal Mbacke, ba ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke, tey jii Cheikh Madul Mountakha Mbacke. Yaakaar naa jëf ji rek Mooy li nga xamante ni moom lañ war a taxaw, moom lañ nàmpatal yoonu murit, ci lii lañ sose yoonu murit. Arouna Cissé, doxalal.
Macha Allah Moussa, kon mi ngoo dégg nga ko Moussa ci kàddu yi am solo yi mu yëkkati. Fii ñuy wax ak yéen jamono ji nag, ñu ngi fii ci biir garage bu bees bi, ancien garage bi mooy garage bu njëkk bi di saytu liggéey bu am solo bi nga xam ne ay kuréel gii di Touba ca kanam daal dinañu koy def. Nga xam ne Moussa am na benn slogan bu am solo bu ñuy wax mooy laaj lu ñu man te koy def fu ñu xam. Yaakaar naa ne murit bu ne 200 war lu ëpp 200 war nga ko mënal ku tedd ki.
Dëgg la.
Ndax li ñuy laaj ci biir dëkkub Sëñ Touba bi ci lañ koy def, muy Touba ca kanam. Touba ca kanam nag buñ ko waxee bari na ci fànn yoo xam ne tey ñi ngi ciy dugal seen loxo ngir mu dem ca kanam. Opération bii tudd opération leeral Touba. Te tey yaakaar naa gis nañ ne tey mbedd yu bare bari tey nee na ràññi. Fii ñuy wax ak yéen mooy ancien garage bi. Fi la ñu nekk, jaar nañ ci mbedd yi, dugg ci biir, gis lamp yi nga xam ne monté nañ ko ci poto yi, monté ko ci secteur yu bari. Yaakaar naa lii nekk na Fallou Thiam li nga xam ne tey ñi ngi xeex ci li nga xam ne mooy insécurité bi. Alaaji Fallou Thiam.
Waaw, maa ngi leen nuyu baax di leen siyaare. Sëñ Arouna, ñu ngi leen nuyu baax yaag sëñ Moussa Diop. Lii moom mbégte la mu rëy rëy rëy. Ndax Touba dafa war a leer naññi.
Dëgg la.
Te nag mi ngi commencé leer ndax fi ñu teg seen tànk bi ñu ko teggiwut.
Aywa, demal Fallou, waaw.
Waaw, ndax lii am na solo lool. Comme ni ko sëñ Moussa waxee rek, sëñ Touba lépp lu mu ñaan rek suñu borom defal nag ko. Dëkk bi nag ku gis fii garage Dakar, ancien garage bi nga xam ne sécurité bi dana gën a mën a yokku. Ndax doomu aadama yi jubade yi fu leer rek la ñu bañ. Te fii leer na nañ ñi. Kon nag sëñ Arouna, lii nga def nii man kontaan naa ci lool, bég naa ci. Di ñaanal waa Touba ca kanam. Lépp luñ sumb rek suñu borom àggale leen ko ni ñu ko bëggee ci barke sëñ Touba. Bég nañ lool, ñun waa Touba moom war ñu mën a gën a góorgóorlu. Su 200 200 yu ñuy laaj ñu defal ko suñu bopp, ndax lii suñu bopp lañ ko defal. Kon nag nañ ci gën a jàpp, gën cee góorgóorlu. Chaque weer ñu jëm a dagg, ndax 200 bëriwut. Ndax nit a ngi def 200 lépp ma ngi koy def, lépp loo xam ne ma ngi koy def foo xam te ni fii ko gën. Te lii yàlla na ci tëkkub sëñ Touba bi. Ñoo ngi tuub bu baax nag di jéggalu bu baax a baax sëñ Arouna.
Kon nag fi may wax ak yéen, jóge naa fi nga xam ne moom mooy ancien garage bi. Ginnaaw bu ma demee saytu ji liggéey Touba ca kanam bi ñu def foofu, jógee naa fa nag ànd ak sama équipe Moussa Diop, doyen Moussa Diop, ànd ak Cheikhouna Kane ci wàllum caméra bi ak montage beegee ci aju, ànd ak Alaaji Fallou Thiam. Kon ñi ngi jëm nag xayra fi ñuy wax usine xorom. Foofa Touba ca kanam monté nañ fa ay lamp ci ay mbedd yu bari, ndax Touba ca kanam ci opération bi dañoo fas yéene quartier bu ne ñu jox la quota. Quartier bu ne ñu jox la quota, fas yéene ko ñëw monté ko ci ay mbedd yi fasanti ko Alaaji Moussa Diop. Ginnaaw bu ñu jógee ci garage bi nag, ginnaaw lu jiitu loolu nag mooy yenn corniche yeeg yenn secteurs yi jot nañ faa def ay lamp, mais ginnaaw bi nag gox yi maanaam mooy quartier yi. Moom la ñu fas yéene jox ay quota. Yaakaar naa ne tey jii ñuy wax ak yéen xayra jot nañ seen wàll. Suba ña nga jëm incha allahu ca ndaam ak yeneen i secteur. Kon di ngeen xaar Touba ca kanam ngir mu ñëw fas yéenee leeral seen secteur yooyu. Ñu ànd ak yéen wutali fi nga xam ne nag moom mooy xayra ci usine xorom. Côté hôpital Serigne Modou Bousso Dieng ak li ko wër, ñu xool mbedd yi foofu nan la mel, Moussa Diop.
Arouna, wax nga dëgg. Da may fàttali rek sa xarit commandant Diakhaté démb mi ngi wax ni ma li mu wax démb mooy Touba balaa sécurité bi mën a mat, police ak gendarmerie jóg.
Waaw.
Mbedd mbeddaan yi.
Waaw.
Ruq-ruqaan yi.
Waaw.
Nam ay lampe ba pare. Kon yaakaar naa lii tey su ko déggee.
Moussa, Xoolal ba fa sa bët yam, xoolal lii.
gis nga. Ñoo ngi
xoolal ba fa sa bët yam.
Waaye lii rafet na.
Jàkkaarloo nag léegi ak hôpitalu Cheikh Mamadou Moussa Mbacké Falilou.
Wallaay.
Ñuy ñaanal Serigne Bassirou mii fi nekk, yàlla guddal fanam yokk wëram. Ndax sagub xayra gépp la. Gis nga lii. Kon yaakaar naa ni képp koo xamante ni ab murit nga, képp ku dib jullit, képp koo xamante ni Touba ñor na la, mbiram Touba ñor la, kon lii yaakaar naa war nga cee taxaw.
War ngaa dugal sa loxo ci Touba
Ndax Arouna, bu njëkk bi ñuy tàmbali, ñii nee na woon ay dóor la, ñii ni ay naxe la, ñii ni dañuy kuréel gu xamul fu ñu jëm lañ, waaye ñii ñoo xam fu ñu jëm, ñii ñoo xam kan mooy Serigne Touba, ñoo xam kan lan mooy dayob Serigne Touba, ñii ñoo ko xam.
Soxna Ndike Sarr
Yaakaar naa lii tey fii Man mi fa daan jaar 20 at ci ginnaaw. Su ma jaaraat fi tey.
Moussa, Moussa, nañ ma introsel waa kuréel gii taxaw.
yaakaar naa ni lii
Liggéeyu Touba ca kanam. Seexuna, jëlal ma kuréel gi Touba ca kanam. Su ko defee ñoom nan la ñu gisee? Nu ngeen gisee liggéeyu Touba ca kanam ci monté gi nga xam ne jot nañ ko monté li nga xam ne mooy lamp yi. Ba tey ci reportage yi ñuy def ci opération Leeral Touba ngir saytu ko ñun en tant que ñun ñi nga xam ne ay porteurs de voix lañu di génne li nga xam ne liggéey yu am solo yi ñuy liggéey ci dëkk bi. Liggéey Touba ca kanam bi nga xam ne ñi ngi koy def jamono ji ngir leeral mbeddi dëkk bi, ngir xeex ci wàllu insécurité bi. Jamono ji ñu ngi ci xayra. Xayra gis ngeen mbedd yi, mbedd yu yëpp daanaka Touba ca kanam daal dinañ koy def ay làmp. Am na ñu dajal nag jamono jii daanaka minuit li ko tey jot bëriwut. Sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngay fay mbokk jógin mbokk taalibe yi. Wax dëgg yàlla, liggéey Touba sa kanam bi gàcce ngaalaama, wax dëgg yàlla, ndax lépp daal jaar na yoon. Bàkki borom Touba, ndax tamit fii lëndëmoon na lëndëm goo xam Waaw, fi ne nii moom nee na naññ moom, fi ne nii moom taarkaal.
nee na ràññ de. Waaye yéen a ngi joxe Touba ca kanam.
Fi ne nii kon bu baax bu baax, man moom chaque at man nen ngaay jaay, waaye chaque at damay dagg ticket Touba sa kanam 1000 francs.
Jaaykatu nen bi nee na moom nen lay jaay, waaye chaque année day dagg ticket wu at mi yëpp.
Waaw, at mi yëpp dama koy dagg chaque at. Waaw, weeru dee mi samay 1000 francs dama koy dagg. Waaw, kon Kuréel gañ jógee nii.
kuréel xanaa?
Waaw, ñun woo waaye Nour Daare ni Touba Xayra. Moo tax lii bu fi amee suñ xol day seddu guyu, ndax ñun amuñu lenn lu dul xasida yi.
Loo wax ci lamp yi Touba ca kanam def?
Waaw, lamp yi moom macha allah taarkaala, fi ñu toll nii Xayra 2 mi ngi leer naññ. Man moom li may wax mooy di soññ suñu morom mi ndaw yi nga xamante si nii ñu ngi si biir Touba, ñu bind si Touba si kanam di dagg si addiya ji ñuy joxe, ndax buñ ko defee suñu njariñ la, ndax fi ñu toll nii fii mi ngi leer naññ. Waaw, macha allah, liggéey bi moom
ko defee ci gox bii noonu lañ ko fas yéene def ci gox yëpp ci Touba.
Ñoom kay liggéey Touba comme ni ko sëriñ bi andee si Matlabul Fawzeyni rek, moom foofu lañ bëgg a teg seen tànk.
Macha allah, ñu ngi leen di gërëm.
waaw,
Aywa, kon ginnaaw Moussa, dégg nga kàddu yi nga xam ne waa ñenn ci ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci gox bi di Xayra daje nañu ak ñoom, ñu ne kuréel la ñu jóge woon. Ginnaaw bi ñuy xamle ne ñoom rafetlu nañ initiative muy acte bi nga xam ne waa Touba ca kanam def nañ ko, Moussa. Kon ñu Fallou Thiam la nag.
Ndax day lu rafet. Wax naa ni koñ bii lu fi waay def Serigne Touba nga ko defal, waaye lu fi waay def rek Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke nga ko defal, Cheikh Moustapha Mbacke Falilou nga ko defal. Ndax fii mooy Xayra, di dëkkab Serigne Moustapha Mbacke Falilou, di Xayra 2 dolli ci. Yaakaar naa hôpital bii ba mu ko fii indi, ñu bëri soxla woon nañu ko, mu ni ñu ko indi fii. Waaye itam taxawaay bi mu ci amoon ba pare defoon ci ay ñaanam, def ci leen lu nekk. Fii nekkoon foo xamante ab xolam la. Fii ñu toll nii rek daanaka mën naa la wax ni fii la doomam di Cheikh Moustapha Sëñ Bassirou Mbacke dëkke. Nga xam ni kon Touba ca kanam lii ay jéego la yoo xamante ni tàmbali nañ koo samp teg ko ci Touba. Waaye yaakaar naa bala ñuy bàyyi Touba gépp daa mat. Waaye nag ñu bàyyi xel ni amul xeej, amul seen, amul kii a gën a jege, amul kii a gën a sori, amul gën a yay. Li nekk mooy fu ñu yegg rek def foofa, jàll feneen, jàllaat feneen, jàllaat feneen. Daanu nag nañu jàpp ni dajandoo suuf ci benn yoon. Kon nag nañ jàpp ni kon ku mu gisagut xamal ni Touba ca kanam mi ngi ñëw. Waaye lii daal daa bokk tey Arouna ci li nga xamee ni mën nañoo jàpp ni sagub Serigne Touba la.
Soriwul sa kër xarit ba soxna Maam Isa Mbacke.
Waaw, soxna Maam Isa Mbacke lu ko fay fàtte woon na.
Ñu ngi koy nuyu
moom itam ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Di ko ñaan yàlla dolli ko tawfeex baax a baax.
Alaaji Fallou Thiam kon sa koñ la de, waaw.
Taxawaay boobu rek la am ci liggéey ak jaamu yàlla ak lii fekk si fi sëñ Bassirou ni ma ko waxee léegi. Ñoom ñaar ñu ànd nekk ci liggéey bu rëy bi nga xam ñu ngi koy def. Sëñ Fallou Thiam, yaakaar naa ni fii koñ bi Ngor yàgg na fi.
Boori kër sëñ Bass mu sëñ Fallou, sëñ Basum sëñ Modou Bousso Dieng.
Waaw Arona, fii mooy koñu sëñ Bass, ndax monument bii monument am leem.
Waaw.
Sëñ Bassirou moom.
Wallaay ndeysaan.
Këram a nga nele. Lamp yi moom leer na naññi. Waa Touba ca kanam li ñu def nii dafa am solo. Ndax moom li ko sëñ Moussa waxee. Daanu moom dajut fépp. Waaye nag ni ñu jàppoo buñ ko bawul moom bu soobee sëñ Tuubaa fépp dana daj.
Ndeysaan.
Te loolu lañ leen ñaanal nag te ñu gën a góorgóorlu nag. Lii leer na nañ ñi instant yi moom Touba mi ngi mel ne fañe bañ a wax. Ndax ko leeraay.
Kon mbokk yi ba tey ñi ngi ci saytu gi ñuy saytu liggéeyu Touba ca kanam. Opération leeral Touba. Ñi ko amal nag mooy kuréel gii di Touba ca kanam. Ñi ngi fii ñuy wax nag ruutu Kër Mbay Saaxo bi ci Xayra.
Alaaji Moussa Diop Touba ca kanam. Buñ fi jógee nag ña nga fas yéene jëm Madiyaana ca mbaar ya. Parce que foofu it Touba ca kanam def nañ fa liggéey bu am solo ci wàllu làmp yi.
Dëgg la.
Beneen yoon it danañ ànd ak ñoom ci saytu gi incha allah ci gox yu bari yoo xam ne nii Touba ca kanam jamono jii ñi ngi koy amal ci opération leeral Touba.
Sëñ Arouna, xam nga da nga wax lu am solo, waaye nag bu nu ji yéem jëf ji, jëf ji rafet na, image bi rafet na, xalaat yi rafet na, waaye nag buñ koy yéem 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 gi yéem gi yëpp nañ ci boole di jëf, ndax lii jëf moo ko mën a maye. Jëf rek moo ko mën a maye. Tey su fekkoon ni ñëpp taxaw nañ fenn ni lii ñuy def nii duñ jox dee doon ko dagg, yaakaar naa weeru dee 200 weeru dee wu nekk am murit bu nekk war ngaa xam ne war nga koo mën a am ba mën ngaa am lu ko ëpp. Kon nag nañu bàyyi xel ni suñu bëggee naa suñu quartier ñan fa agsi, nañu agsi suñu koñ ca defuñu li ñu war a def itam su boobaa day am jafe-jafe.
Nañu agsi ci Touba ca kanam. Waaw, Waaw, agsi ci Donte ñoom sax defee wuñ ko noonu, mais ñun ñoo ko bëgg a waxee noonu, wane ne ñoom nañ leen jàppale di cotiser.
Kon ku bëgg ñu agsi sa koñ, agsi ci Touba ca kanam. Waaw.
Di dugal ay cotisation ca Touba ca kanam. Loolu lañ ci jublu daal, donte ñun ñoom, donte ñoom ku joxe ku joxewul, ñoom lii seen yéene ak seen pas-pas mooy leeral dëkk bu sell bii di Touba.
Dëgg la, xam nga fi ñu nekk nii Xayra Fall nga ne ni ko sëñ Abdou Fall moom sëñ Moudou Fall waxee moom suñ ginnaaw noonu. Gis nga moom tam mi ngi noonu leer naññ. Kon mu mel ni kon lii day loo xamee ne kenn ku ci nekk war nga cee def sa kemtulaay kàttan, jàpp ci ni nga mën a jàppee. Su fekkee xam-xam nga am, sa xam-xam na ñëw. Su fekkee alal nga am, sa alal na ñëw. Su fekkee xalaat yu rafet nga am itam, say xalaat na ñëw. Li bon mooy toog sa kër ca naan du dem. Loolu rek ku mel noonu moom lañ xamul nañ lañ war a mën a def ak yow, waaye képp ko xam ni ñett yooyu ñoo wala ñeent yi lenn mi ngi ci yow rek, war nga ko mën a indi participer ko ci Touba ca kanam. Ndax yaakaar naa tubaarkàlla mbedd mi man miin naa ko miinaay goo xamante ne yaakaar naa ni 10 at jàpp 20 at ci ginnaaw dafa fi daan jaar di jàngi man.
Ndeysaan.
Dafa laa daan jaar fi di jàngi.
Loolu yàgg na.
Yàgg na lool.
Ah Moussa Diop,
na meloon boobu jamono. Soo ko ñëwee tey jaaraat fi, mel na ni ku ñëw tey mën ngaa réer fii.
Ndeysaan wallaay.
Ku fi ñëw tey soo fi jógee 5 at ñëw fi tey, wax dëgg yàlla mën nga fee réer. Ndax rafetaay gi ak taar bi ak jekkaay gi nga xamee Touba ci kanam def na ko. Waaye nag yaakaar naa li lépp su amee, sëñ Arouna, daañu ko sant gërëm ko baax a baax. Doomi Cheikh Ahmadou Fadal Mbacke ji di Serigne Abibou Mbacke.
Serigne Abibou, Ndeysaan.
Ci taxawaayam, pas-pasam ak dogoom bëggam Serigne Touba ba nga xamante ni bii alali Touba ci kanam ñoŋal na ko, indi xalaat bi, indi gis-gisam, ñoŋal ko ak si fii tey. Yaakaar naa soo gisee lii, xool fi ñu nekk di jàkkaarloo ak tali bi nii, war a dugg biir Kër Mbay Sakho jëm côté ji des, nga xam ni kon daal Serigne Touba lépp lu mu liggéeyaloon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, suñu borom fay nag ko. Kon nag fay ga nii la woon. Yaakaar naa la mu waxoon ni fii nay nekk dëkk boo xamante ni dëkkub jàng la, dëkk bu ñuy xalaate, dëkk bu ñuy dégge la. Kon yaakaar naa tey lii Touba ca kanam ñëw na ngir mottali lépp li nga xamante ni bii ay naali mag ñi la woon, ñu ngi taxaw di ko mottali Serigne Arona Cissé.
Aha, Moussa Diop, kon ba tey ci gox bi ñu ne, comme niñ ko waxee, soriwuñ dara sama kër waa ji Alaaji Fallou Thiam. Moussa, gis nga ko mbedd yëpp, mbedd yëpp sax munuñ koo wër Moussa, ndax bariwaay bi. Te am na yeneen secteur yu ñu war a dem. Ba tey fii may waxee yow nii, boobu ba léegi gis nga ñuy wër te génn guñu gox bii di Xayra.
Ñoo ngi Xayra de.
Jamono ji gis nga mbedd yu bare bare bari Touba ci kanam jamono ji daal dinañ koy leeral, def fa ay lamp ba mu ne ràññ. Comme ni nga ko waxee, sant jàmbaar ja. Xam nga Moussa, léeg-léeg nga dégg ñu ne nit kat su defee li mu war a def mat la gërëm. Ñu ne ah kay mat naa gërëm.
Aka ko mat.
Ndax am na li mu def war na ko. Waaye am na keneen koo xam ne li ko war defu ko.
Waa ñaata sëti Serigne Touba ñoo ne ci dëkk bi?
Waaw.
Ñaata sëti Serigne Touba ñoo ne ci dëkk bi?
wax dëgg yàlla Waaw.
Léegi nag su ñenn taxawee ni ñoom kat lii ñu taxaw day xalaat bu rafet. Ndax bu ngeen bàyyi xel de.
Dëgg la.
Serigne Abibou njëkkut a taxawal Touba ca kanam. Déedéet. Daa ñëw gis ni lii lu rafet la. Muy ni ci xalaatam dolli ci. Muy fexe ñu am ay murid yu baree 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 bari yoo xam weer wu nekk ñu joxe 200. Suñ ko defee am ñaari am 24 milliards par.
Ay Moussa, li sedd na xol de Moussa.
Tubaarkàlla macha allah.
Ah Moussa, li sedd na xol.
Doy na waar.
Ay waay Touba ca kanam waay.
Lii mooy jëf ji.
Fallou Thiam
Soxol dañ cee bokkut. Lii moom comme seddu soxor da nga cee bokkut wala da nga cee amut. Barke sëñ Touba, lii dafa rëy, lii dafa rëy, dafa riis.
Senevision.com na ngeen di àndal jamono ji ci tournée bi.
Sëñ Moussa, lii rafet na.
Wallaay ndeysaan, xoolal lii.
Te nag day taaral dëkk bi. Ndax instant dëkk bi taaru na lool fi mu nii.
Ndeysaan.
Te xam naa day gën a taaru.
Caméraman célibataire bi moom de war na cee wax ba xam.
Day gën a taaru. Seexuna
Touba ca kanam war nañ koo takkal soxna nag. Seexuna Kan Touba ca kanam yàlla nañ ko takkal soxna balaa yàgg. Sëñ Ñu ngi koy nuyu di nuyu kuréel gi Touba ca kanam.
Amiin. Amiin.
Président ba Abdou Fatah Gueye.
Ndeysaan.
Ak gaayim àndal buggu ñoo lim.
Yaay ndeysaan, ñu ngi leen di nuyu. Nañ xam ne nag lii duñu lu ñu kenn sant nag Moussa. Ñun ñoo jóg suñu gis-gisu bopp bi yëg ne kat Touba ca kanam mi ngi leeral dëkk bi. Te liggéeyu Touba ca kanam yemul rek ci leeral dëkk bi.
Déedéet.
Boo xoolee jamonoy màggal, mbedd yu baree bari comme ni ma ko waxee, xoolal tey ñi nga xam ne nekkoon nañ ci yenn secteurs yu sori yi ak yenn mbedd yu amoon ndox yi, xam nañ ne Touba ca kanam liggéey nañ.
Waa demal si xaw ga jàpp ca kaw foofa nam daan mel nawet kenn daaw fa jaar, dañ ko daan teggi, kenn xamut nu mu meloon ndax ndox mu bari, ay déeg nekk fa, nit ñi dañuy tëmb di xuus saa su nekk. Ba fa Touba ca kanam jaaree jaarle fa tali tey. Man la demal fi nga xam ni mooy tookooru Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, soo fa yeggee rek ba gis jëf ji nga xam ne Touba ci kanam jëfati na ko fa, da ngay jommi. Waaye itam soo demee ci quartier yëpp yëpp mënoo lim, soo limee doo mën a jeexal ca doo mën a matal, ndax jëf ju rëy ji nga xamante ni Touba ca kanam ñu ngi koy jëf saa su nekk, di ko wax saa su nekk, ca lépp nag Serigne Touba kase moo tax. Kon nag lii liñ ci war a jàngate ñun en tant que talibé mooy kun samp ab lampe sa buntu kër ca weeru dee daggoo defoo la nga war a def. Yaakaar naa
Sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu. Waaw Moussa mu mel ni am na ñu dajal. Ah, bëgg nañ rek ay quelques mots ci liggéeyu kuréel gii di Touba ca kanam. Je pense que Waaw, seen liggéeyu Touba ca kanam.
Nam naa la de, barke Sëñ Touba, waaw.
Gis ngeen lamp yi seen secteur bi di diwaan bu Xayra, ñu ñëw fi leeral ko bam ne ràññi. Yéen kàddu ngeen di yëkkati ci loolu?
Waaw, nu ngi santaat Sëñ Touba bu baax. Noonu la waa kër Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café. Tey nag lii moom mbégte la ci ñun, ndax sànq dañoo génn rek di xool leeraayu ramp yi. Ndax Touba ca kanam Ahlu Café benn kuréel la goo xam ne daanaka sëñ bi benn lañ. Waaye lii dañoo yëm. Man sëñ bi woon na sëñ Touba damaa yoroon 200 fii mu wadd. Da man fii li ma focc ci xaalis, waaye fi mu doon damaa xool.
Mbokk yi, dégg leen kii li muy wax.
200 laa yor sëñ bi, ma xoolaat nii laa def nii rek daal di gis 200 yi. Kenn mosu fee réer ba gis ko.
Seet.
Touba ca kanam ca kanam.
Lan ngay wax mbokk yi ci Touba ca kanam?
Nu gën cee góorgóorlu, ndax ku la defal lii kat war na sëñ Touba defal na la teraanga joo xamante ni mënoo ko fay.
Est-ce que xam ngeen ne du Xayra rek?
Laay lay li laa Man biñ ci jotee dama ne ñu ngi ci doba jot.
secteur yëpp. Opération leeral Touba.
Sëñ Fallou Thiam mi xam na li may wax.
Waaw.
Ñun waa Xayra ñu ngi sant sëñ Touba bu baax ci Touba ca kanam. Commencé ko ci sëñ Bassirou Mbacke mu sëñ Moudou Bassirou ak soxna Maam Issa Mbacke ñi fi ñaam ñoo fi sëñ Touba. Bég nañ de.
Ndeysaan.
Lii lu mu doon.
Tabarkalla yow Ah nee na nañ de.
la leer. Barki borom Touba.
Aywa.
Ma ñu ngi siyaare ñëpp di baalu àq ñëpp. Ndeysaan, comme ni ko jëwriñ Daam Kafe waxee rek, nga xam ne maanaam ñoom dara ñorul leen lu liggéeyal Serigne Touba. Jeunesse bi nga xam si nii ñoo nekk biir Touba nag di ay ndaw, ñu ngi leen di lancer appel ñu gën a jàppaat ci Touba ca kanam. Connexion yi ñuy dugal ak crédit yi ñuy dugal yëpp, nañuy jël connexion yi di ko jëndee carte Touba ca kanam. Ndax kat njariñu sunu njariñul tey la di suñu njariñul ëllëg.
Macha Allah.
Comme ni ko Dame Café waxee.
Waaw.
Yow loo wax?
Man nag sama jëwrin.
Waaw.
Maa ngi Touba bu baax di siyaare waa Touba ca kanam, di leen wax ni liggéey bi am na solo. Lii daal wax dëgg yàlla, Xayra 1 ak Xayra 2 yëpp am nañ ci mbégte, ndax Xayra 2 mbedd yaa ngi leer naññ, Xayra 1 tam mbedd yaa ngi leer naññ. Waaye lii nag dama koo tënkee fenn. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni waj'al bihi daariya kal madina barakatan wa kaxabatan nasuha. Lii lépp nag dafa bokk ci loolu Sëriñ Tuubaa ñaan ci dëkk bi. Sëriñ Tuubaa sax wax na ni barakali fi xaati fa xarakaati wa sukur rabbi la si xat-xaati li kun fa yakun. Damaa bëgg ngeen xam ne yéen waa Touba ci kanam doxul leen ngeen jëm ca kaw ca kanam, barke Serigne Saliou kenn du leen téye. Lii maa leen ko wax. Jaajëf.
Jërëjëf. Kon mi ngoog Moussa dégg nga ko, muy lu am solo. Waaw, muy lu am solo. Yéen kàddu nga ciy yëkkati?
Yaakaar naa ni loolu rek la mën a demee, ndax tey lii ñëpp mbégteem murid yëpp la, mbégteem Touba gépp la. Moo tax ñii njaboot ak soxna Maam Issa Mbacke lañ, soo leen gisee xam ni yar nañu leen, jàngal nañ leen, teg nañ leen fa leen teg. Même daara ji ñu fi taxawoon rek, daaraay soxna Maam Issa Mbacke la. Maam Issa indi ay daara yu bëree bëri, moom tamit di participer, di jëf ci yoon wi, jëf joo xamante ni ñëpp gis nañ ko. Kon sëñ Arona daal tey mën nañoo jàpp ni.
Cey kër gi may romb.
Ñu bëree bëree bëri xalaatoon.
Ndeysaan.
Touba ca kanam def nañ ko.
Cey fii may romb.
Di ko gént, Touba ca kanam def nañ ko.
Ndeysaan.
Yaakaar naa sécurité moom fii, kenn du ko jàmbat naan insécurité dafay am wala dara dafay am. Heure bu la neexee dox sa yitte.
Nee na ràññi Ñun caméraman yi sax guddi lañ nekk, waaye taaluñu projecteur, taaluñu minette.
dugg sa kër dem. Taaloo dara.
Taaluñu dara, caméra bi rek lañ jël grâce à Touba ca kanam.
Aca kon xam naa ñu daal di ànd dem Madiana.
Waaw, Madiana lañ
su ko defee la fa nekk moom tamit ñu mën ko jot ci mbokk yi.
Wallaay.
Ndax lii Arona tey daa jar ñëpp xam ni Touba ca kanam ñi ngi jëf. Jëf ji nag Suñ koy su koy ñi jëf di ko jëf, ñii wax nañu koy wax.
Dëgg la.
Ba mu mën a leer ci bopp nit ñi leen seen 200 yi, seen junni yi, seen li ngeen doon indi muy dërëm dërëm yi ak ñaar dërëm ñaar dërëm yi, lépp dañ koo takk tegal leen ko fenn.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Muy lii sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké waxoon ni daayira bokk na ci li koy doxal, di laaj lu ñu xam, di lu ñu mën ba pare di ko def fu ñu xam.
Wallaay ndeysaan.
Kon laaj lu ñu mën a ngi nii, def ko fu ñu xam a ngi nii.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Mi ngoog.
Touba ca Kanam mooy kuréel gi nga xamante ni bii saa yoo ci jëfee, soo gestoo seen li nga xamante mooy sa jëf, soo xoolee gis sa jëf, waaye itam soo xalaatee itam gis sa jëf. Kon loolu mooy Touba ca Kanam.
Waaw. Kon mbokk yi, Moussa, ba tey rek kon niñ leen ko waxee, ñëwal nañ leen fii ci Madiyana. Moussa, lii ñu bind fii, sama caméraman zoomal ma ko mu génn. Jaayante 1000 francs weer wu nekk. Mi ngoog Touba ca kanam.
Aka yomb.
Laaj luñ man, def fuñ xam. Moom lañ bind fii, numéro Orange Money yaa ngi noonu ak maanaam yi ñuy posté xaalis bi.
Aka yomb.
Moussa nag fii mooy mbaar yi.
Mbaar yaa ngi.
Moussa, fii daa mel ni ñeme woo fi woon a jaar heure bi de.
Noo xam nga man dama fi daan jaar, daan dem Cuuneen.
Waaw.
Cuuneen laa daan jaar di dem.
Waaw.
Waaye fii su timis masaana jot, moom doy na waar.
Ndeysaan. Xoolal lii.
Lépp loo xamante ni bii loo doon xalaat la rek, daa daf fi daan am.
Ndeysaan.
Fii gendarmerie ñi mësuñu koo ñime, police yi mësuñu koo ñime, nit ñi mësuñu fee ñimee jaar heure bii, ndax yoo xamante ni daan na fi xew ak nu mu mel. Waaye tey gis nga Arona nu mu mel tey.
Li mel Moussa Diop mooy leer nañ. Ñi ko leeral nag mooy waa Touba ca kanam. Ci opération leeral Touba bi ñuy amal muy mbaar yi. Moussa, waa Touba ca kanam li ñuy def njëriñal dëkk bi la.
Dëgg la.
Njëriñal population dëkk bi la. Njëriñal police la. Njëriñal gendarmerie la. Ndax gendarmerie ñoom ñoo yor kaaraangeeg askan wi ak police ak ya ci aju. Te nag yu mel nii dina leen dimbale ci liggéey bi nga xam ne tey ñi ngi koy liggéey ci wàllum kaaraangeeg dëkk bi. Li leen ko mën a may nag muy Touba ca kanam mooy 200 yi nga xam ne taalibe yi ñi ngi koy joxe. Kon li taalibe yi di joxe ñoom, sama gis-gis mooy ñi ngi laaj nit ñi lu ñu man, waaye ñi ngi koy def fu ñu xam.
Sikkuut.
Lii Moussa tey yaakaar naa boo ko gisee sa xol bi dina sedd.
Yaakaar naa sëñ Arona moom tey lii ku fi ñëw rek da nga xam ni liggéey la boo xamante ni macha allah, liñ ci mën a wax mooy ñaan, waaye itam liñ ci mën a wax mooy jàpp ci itam, ndax ñaan yi rek du doy. Ñaan yi moom Arona baax na lool, waaye ñaan yi du doy.
Wallaay ndeysaan. Da ngay boole ñaan ak ñàkk.
Lay doy dëgg-dëgg ak ñaak.
Ñaan ak ñàkk.
Soo ko defee rek lépp taw féexee.
Waaw.
Da nga gis tey liggéey boo xamante ni macha allah, tey fii mooy mbaari Madiana.
Waaw.
Fii mooy mbaari Madiana. Xoolal mbedd mii ne ci suñu côté ndeyjoor, nga xamante ni moo jëm booru Saam, jëm noonu ci kaw. Gis nga niñ ko def, ni mu mel, ni mu taaroo, ak itam lamp yi ak façon lamp yi Arona moo ma gën a tee yéem.
Waaw, lamp yi nag lamp qualité la de.
Yu rafet.
Waaw, lamp qualité la, man loolu ma jaaxal, lamp qualité la, waaw.
Maanaam da ngay xool sa bët du metti ca doo ci sonn, gis-gis bee neex.
Waaw. Waaw, te dërëm sax bu waddee nga mën koo for.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa mooy qualité.
Moussa daal ah.
Sëñ Tuubaa mooy qualité.
Léegi déggal Fallou Thiam nga ne lan.
Sëñ Fallou nga ni.
Sëñ Tuubaa mooy qualité.
Ndeysaan.
Moo tax léppam day doon qualité.
Macha allah, moo tax macha allah.
Lii koo gis sa xol day sedd. Rafet na, sell na.
Ndeysaan.
Te nag vert blanc la. Te Touba Ca Kanam vert blanc la. Fii moom bu njëkk moom fa masaana jaar guddi, looy dinaa ko daj.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ndax day lëndëm pare, yaa ma gën a xam ku ne fii ne lu ne fii ne.
Macha allah.
Kon nag waa Touba Ca Kanam jërë ngeen jëf. Barke Sëñ Touba, lii for na, rëy na, riis na.
Macha allah. Macha allah. Ma Fallou, lan ngay soññ ci population bi ak taalibe yi ak ñi nga xam ne sax tey soppee Touba ca kanam lañ fas yéenee parti, loolu looy soññee askan bi?
Li may soññe mooy lii ku ko gis boo daw joxe da nga joxe. Ndax ku ne koñ ba nga dëkk bu soobee Sëñ Touba làmp yi dana fa àgg. Li may wax taalibe Sëñ Touba yi nag mooy ñu gën a fonk Touba Ca Kanam. Ndax Touba Ca Kanam moo nekk liggéey boo xam ne liggéey bu ñëpp la. Képp ko def sa ñaq bu soobee Sëñ Touba da nga ko gis. Bu agsi wut sa kër bis dana ñëw mu agsi sa kër.
Moussa, lii moom guddi la wala bëccëg? Ñun damay laaj ndax ñun ci guddi lañ ne wala ñun ci bëccëg lañ nekk, man loolu laa bëgg a xam Fallou Thiam.
Doy na war de.
Day mel ni day su ma juumut dee une heure li ko tey jot bëreetul.
Waaw. Waaw.
Une heure ci guddi li ko tey jot bëreetul.
Te jamono ji mi ngi leer nañ.
Kon nag sooy laaj guddi nga nekk wala bëccëg nga nekk, kon yaakaar naa ni éclairation bu am solo rek moo fi moom nga gis.
Ndeysaan.
Kon yaakaar naa leer na, macha allah. Fii nag yaakaar naa jaar fi heure bi kenn mësu koo xalaat.
Daral gaa ngoog, daral ga.
Daral gii nga xam ne moo nekk ci mbaari Madiana yi, gis nga mi ngi nii leer naa ñi ñan ñoo ko leeral?
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Macha allah.
Touba ca Kanam.
Macha allah.
Kon sëñ Arona, Sëriñ Touba lañ war a yéemaat. Sëñ Touba lañ war a yéem, dolli koo yéemaat, ndax moom ba muy bind naan waj alhu dëhban maskana taalumi, yaakaar naa ni booba Lan moo ko tiimoon? Ay sàkketi ngeer, ay dóodóor. Loolu moo waroon sëriñ bi yooyu jamono.
Ndeysaan.
Ba muy ñaan naan sama tabax yi wajal binaa yi binaa nangam. Yooyu boo mu koy wax yooyu jamono.
Ndeysaan.
Defal sama tabax yi boo xamante ni boobu tabax taxawut, dara taxawut, kooka nag la ñu war a yéem tey. Su nee ba li lépp taxaw, mel na ni programme la boo xamante ni bii Touba ca kanam daa am heure am daa jot, Serigne Touba andi ko mu mat sëkk. Muy bëri ko ci mbattal nag, laal jàpp mu dem, jàppul mu dem. La gën a am solo ci gën a rafet mooy jàpp ci sa loxo mu dem. Su ko defee nga bokk ci sag ba, sag ba nag lépp di Serigne Touba, Serigne Touba yor ko. Nga ni la waxi Serigne Touba Seera Fall lu mu waxoon?
Nee na sëñ Touba bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, puus mu dem. Nga teg sa loxo nag muy dem, ñu jàpp ne yaa ngi koy yóbbaale, loolu moom mooy sag bi. Waaye sëñ Touba dara am leenut. Te léppam dana àgg ni nga ko waxee woon la amee. Kon nag li nga wax léegi waa Touba ca kanam lii nii daa nekk loo xam ne si ñoo ko war a àggale rek, ñoo ko war a àggale. Lii moom barke sëñ Touba ku mu yéemu dara du la yéem. Sëñ Moussa lii dafa doy war.
Ay Touba ca kanam.
Ndeysaan dëgg la.
Ndeysaan.
Sëñ Arouna.
Ndeysaan.
War nañoo waat bàyyi waat
lii nag képp ku ko weddi ñëwal nga gisal ko sa bopp. Bàyyil ba guddi jot. Yaa xam oto nga yor, yoroo oto. Yaa man ngaa dox, tànk nga yor, sareet nga yor, moto nga yor, da ngay lu yeb taxi ak lu mën a doon. Waaxulal sa bopp nga ñëw gis li Touba ca kanam liggéey.
Dëgg la. Muy jëf joo xamante ni daal liñ ci mën a jàpp ca gën ko cee mën a wax mooy rafet mënu koo weesu. Lu rafet mënta weesu ji jëf. Waaye itam ngàcce ngalaama daal, ndax tey su fekkoon ni dañoo laaj nit ñi seeni koppar ba pare, nit ñi gis ñu fañ koy def, su boobaa nan la ñuy wax. Waaye nag lii ku ko gis xam ni lan laajoon nit ñi gis nañ fi ñu ko def. Wax naa léegi ni jëfi Touba ca kanam moom làmb daj la ci anam bu mu mën di doon, xool gis la teg sa bët mu leer naññ. Kon nag yaakaar naa ni kon lii manqué woon murid yi mooy kuréel gu mel nii guy jëf ngir Serigne Touba, loo leen jox ñu defal la ko ci Serigne ngir Serigne Touba. Murid yi Serigne Touba rek lañ bëgg Arouna. Serigne Touba rek lañ yaakaar. Serigne Touba rek lañ doyloo.
Buñ gisee lu leer rek participer.
Moo tax kon fi mu toll nii jàpp naa ni fi mu toll nii nag murid yi war nañoo gën a mën a laxasaayu nag fu ñu mën di nekk ci àdduna wërngal këpp. Koo xamante amoo kër Touba, jàppal ni yow lañ war a gën a njëkk a soññi, yaa war a njëkk a soññi sa bopp. Waaye nag li ma jaaxal Arouna, saa yu ñuy def compte Touba ak waa Touba, ñi dëkke Touba, ñi nga xamante ñoo moom sag bi, ñooñu ñooy ñi nga xamante ni bii ñooy gën a néewle ñaare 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 suñuy def compte. Soo demee ci yeneen dëkk yi la ñuy dugal ci compte Touba ci kanam, Touba gii duñ ko dugal. Loolu nag kon waa Touba war nañoo xam ni kuy jëf ak ku ñuy jëfal ñoom ñoo ca war a jiitu, ndax ndimbal na ca fekk loxool borom ba. Yaakaar naa mën a seetaan nag, mën a ñeetaane bokkut ak lii tey. Tey nag lii moom dañoo war a dox, war a jëf.
Nee naa Moussa Diop ñu bari nee nañ seetaan a dàq ci ndaje, ma ne wolof yooyu dama koy jubbanti. Kuy wax loolu booba dañ laa jékkuwut.
Dëgg la.
Bu boobaa di nga xam ne seetaan dàqut ci ndaje.
Waaye Arona nan may fii xaalis rek tey nga taxaw di seetaan ba xam.
Waay ndeysaan.
Ay waay waay.
Ah.
Ah.
Kon mi ngoog Touba ca kanam bu fekkoon dañoo seet di seetaan comme ñëpp, kon lii du am.
Mukk.
Dañoo takku taxaw jóg ngir fas yéenee nag daal di gën a jëmale dëkk bu sell bii di Touba ca kanam, daal di tuddee seen bopp Touba ca kanam.
Nit nag boo ko laaj xaalis da nga ko dugal fu leer fu
Muy lu am solo macha allah. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu. Noo ngi lay siyaar.
Waaw, xam nga moom ab may ga la yaakaar naa.
Am may ga nga.
Xam nga
Dibiteri nga.
Waaye fii
dibiteri yow war ngaa mën a wax fii leer na naññ de, lëndëmoon na de. Ah léegi kon ñu daal di ñëw introsé ab dibiteri boo xam ne moom Touba ca kanam. Muy lu am solo. Nan nga gisee tey leeraay bi nga xam ne Touba ca kanam tey ñëw nañu ko leeral ko fi nga xam ne moom mooy gox bii di Madiyana, ci secteur bi nga xam ne rawatina moom mooy mbaar itam lëndëmoon lool, te yow nga yoroon fi dibiteri.
Waaw, fi moom dafa lëndëmoon lool lool lool. Mais ginnaaw yàlla def na yéen ñii da ngeen a baax ba def ngeen lii. Mais dañuy sant rek. Ne yàlla na yokk. Yàlla na yokk, yàlla na gën a.
Noo gisee liggéey Touba ca kanam?
Rafet na lool, fii leer na naññ. Waaw.
Lan léegi ba yaa ngi participer ci Touba ca kanam?
Waaw, maa ngi si kii moom.
Yaa ngi dugal 1000 francs yi.
Waaw, loolu fay demee.
Lan ngay wax sa moroom yi?
Sama moroom yi.
Waaw.
Pour ñu jëm see jàppale ñoom it rek.
Ok.
Mu neex Touba sa kanam.
Ah, fii lëndëmoon na de.
Fii ak lëndëmoon.
Ah, te tey mi ngi leer nañ.
Xam nga toll na temps gars yi duñ dugg fii.
Waaw.
Doo gis client bu romb fii.
Ah.
Waaye léegi ginnaaw client yaa ngi romb fii rek jàdd.
Kon wuy ma nag. Yow nag da ngaa war di lakk.
Waaw.
Ah, ay xar yu baax di ko jox Touba ca kanam gratuit de.
Waaw.
Ah Seexu naa sama caméraman.
mooy yoon moom. Mooy yoon.
Kii moom xam nga ne daawut gis ay client moom, te fi mu ne nii léegi client yi, parce que client daawut ñeme ñëw.
Grâce à Touba ca kanam nag léegi ndax léegi leer na nag faaw ñu ñëw ah. Xam nga maa ngi ni xaw moon ne fii ab dibiterie fi ne te Touba ca kanam leeral na la ba noppi leeral client yi. Xam nga muy ñaari leeral. Leeral na la yow pour génne wane ne fii ab place a ngi fi.
Waaw.
Yaa ngi fi suturlawu ba noppi nag leeral client yi ngir ñu ñeme ba mën a ñëw grâce à Touba ca kanam.
Waaw, jërëjëf Touba ca kanam.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci. Muy lu am solo. Muy lu am solo loo xam ne Touba ca kanam def nañ ko. Xam nga ne Moussa tey kii fii mu nekkoon tey. Xam nga ne tey daanaka ndeysaan daawut jaay lu bari.
Déedéet, déedéet.
Ndax xam nga ne Moussa am na ñoo xam ne lii bëggu yàpp jaralu leen ko. Ñëw foo xam ne après wóorut sa maanaam doo nekk ci sa sécurité. Sam xel du dal. Xam nga ne fii tey Touba ca ah Moussa boo ñëwee Madiana xam ne Touba ca kanam tey liggéey nañ de.
Liggéey bi rëy na. Wan ko liggéey bi tubaarkàlla rëy na. Foo ko takk rek wees na ko. Taar bi itam rëy na, foo ko takk wees na ko. Moo tax Arona li am solo mooy saa yooy lebal rek lebalal ko am fay. Serigne Touba daal lebaloon suñu borom subhaanahu wa taala, moo tax fay gii tey jii mënta ñàkk, ndax da koo jëf, da koo wax ba ñëpp gis ni jëf na ko, wax na ko. Moo tax nag dëkkam bii nga xamante ni képp ku mës a bëgg lu neex sëriñ bi sax, mag ñi neen su nekkawaan njaareem ba bëgg lu neex sëriñ bi danaan jàppal sàkkari mu jëm Touba. Su boobaa mu xam ni kii feeñal ci xar kanamam loo xamante ni kenn mësul a xam nu mel. Ndax ndeysaan Arona dégg naa wax na ni su fekkoon ne li tax ma gëm ni cat am na mooy ñàkk dëkk gi ma ñàkk dëkk Touba di jàngale alxuraanul karim. Ndax Touba daa nekk dëkk boo xamante ni sëriñ bi da koo bëggoon ci xolam, bëggoon ko ci xelam, nga xamante moo nekkoon léppam. Waaye itam lu mu ñaanoon def ko fi, yaakaaroon ni fii lay nekk dund fi. Waaye itam ba mu fi jógee ci 95 dellusiwaatu ci dëkk bi benn yoon, lu may bi nga xamante ni bii Cheikh Moustapha Al Karim indi na ko fi. Nga xamante ni bi mu jógee sax Jolof jëm fii nga xamante ni mooy Njaareem, dañ ni ko bul soo gisee bul gis dëkk bi, gis ko araam na la. Kon yaakaar naa ni boobu nattu muy nattu boo xamante ni
Seexu naa dema teenal di ma wan lamp yi, dee ma koy wan. Waaw, aywa Moussa.
Muy natt boo xamante ni suñu borom tegoon na ko ngir bëggum bëggoon dëkk bi. Yaakaar naa ni bokkoon na ca sax sabab bi nattu ya, ñu ni ko il faut nga génn dëkk bi, ndax dëkk bi sange nga ko ba dara di lor du la fekk. Kon yaakaar naa ñun ñi fi dëkkee nag, kon lii ay ndimbal la, lii ngëneel la yoo xamante ni ci ngëneel yi Seexul Xadim la bokk. Arona Cissé daal yaakaar naa ni xoolal fii. Waa fii noo ko imaginer woo ba nga xamante ni ay làmp amagu fi woon.
Lëndëm tërës.
Kii Ndax am nit war na fee dox yenn heures yi?
Ndeysaan.
Ndax nit war na fee mën a dox yenn heures yi?
Ah.
Xalaatal lii.
Xanaa ko amu fit dëgg de. Xoolal lii.
Ndeysaan.
Te yàlla xam ne jamono ji taaluñu ab lumière. Fii ñuy waxee ak yéen nii Moussa. Caméra bi taalut ab lumière mu koy leeralal.
Dëgg la.
Lépp leeraayu lampi Touba ca kanam la. Moussa. Moussa, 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 dëgg rek kay dëgg.
Dëggay dëgg.
Yàlla xam ne dëgg rek kay dëgg Moussa. Kon nag xam naa ne Moussa ñu daal di tàggatoo ak mbokk yi. Di leen xamal ne lii lañ leen jëlale gun muy première étape ci liggéey Touba ca kanam. Tey nag fas nañu yéene incha allah di leen jiima topp. Waaw, topp leen xool ci leen nag. Waaw, fas nañu yéen leen di leen topp incha allah ci yennat ci ay gox ci buñ koy liggéey. Ak liggéeyin wi ànd ak ñoom xool leen. Tey nag dañoo rocc ku ndànk, yëguñu ñu sax ñu rocc ku ñëw xool liñ fiy liggéey. Gis nga ko, macha allah. Kon Moussa, kàddu yi tàggatoo yi rek incha allah.
Waaw
Senevision.com.
Kàddu yi tàggatoo yi.
Dañ ko defee ji mbaare, ñu dem mbaare ah. Defee jëfe kàddu yi tàggatoo yi ah waaw. Ah Moussa.
Ba tey.
Kàddu yi tàggatoo yi ca mbaare lay doon. Ànd ak Seexuna Kan célibataire bu mag bi. Waa Touba ca kanam war nañ laa takkal jabar. Ndeysaan ana gaañi. Ah Fallou Thiam. Fallou Thiam yow it ci ñi war ci ñi Touba ca kanam war a takkal jabar nga bokk na. Xam naa Touba ca kanam ci kanam tuuti nag. Bokk na ci nag, bokk na ci Touba opération jëmale ndawi Touba ca kanam. Moussa génn na phénomène de. Opération jëme ndawi Touba ca kanam mooy ñi toll ñi war a takkum jabar te takkuñu Touba ca kanam ñoo def opération takkalem jabar. Waaw, takkalem soxna. Xam naa Touba ca kanam jombul.
Xam naa Suba moom du miti.
Ah, du miti, déedéet du miti.
Ndax sëñ bi moom day xool li mu yor ci ay dongo.
Waaw.
Xool li mu yor ci gaay yi rek.
Waaw, te su Sëñ Tàkko waaw.
sëñ Tàkko def noonu. Sëñ Baara Mbàkke ñoom def noonu.
Ndeysaan.
Kenn ku nekk xool la nga yor ci ay soxna yoo xamante ni.
Wallaay Wallaay.
ñu ngi ci kër yi rek. Ay saa bàjjen yu baax yooyu nga xamante ni.
Dëgg la.
Tubaarkàlla macha allah.
Wallaay.
Mbay rus lañ. Ñu xool ci gaay yi rek jox leen ko.
Macha allah.
Su ko defee nag moom dara du ca war.
Ndeysaan.
Lépp Touba ci kanam def ko.
Kon mi ngoog.
Sëñ Saliou daal def noonu de.
Wallaay ndeysaan.
Ak Senevision.
.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam.